Bañ demee Ndar nag, léegi tubaab bi mbooloo ma toppoon ci gannaawam yenuloon ko ay bagaasam, mu jox leen ndigal ni leen mën ngeen dem, daal koy yóbbu ci ak kër dalal ko fa. Kër googee moo ko dalal, am na fa lu mat 40 fan yoo xam ne waxuñu ak moom, wala boog benn yoon lañ ci wax ak moom. Ginnaaw bi lañ door a àtte exil ko mu dem. Léegi ci biir loolu yi dem ko gi ñu yóbbu ko mu jàll, dafa am ay maanaam taxawaay yu ci mag ñi taxawoon, taxawaay yi nga xam ni mag ñi taxawoon nañ ko ci. Léegi nag taxawaay yooyu, Sëriñ Mbàkke Buso bind na lettre Cheikh Sidiya Baba di ko ko leeral, mu mel ni dafa bëgg mu def intervention. Léegi lettre boobu mu ngi nii, lettre Sëriñ Mbàkke Buso la. Waaye nag njëkk ñuy àgg ci loolu, lettre Sëriñ Mbàkke Buso boobu, dinaa jàng benn lettre boo xam ne ci mbindum sëriñ bi la. Léegi relation bi mu seqoon ak Cheikh Sidiya ba tax biñ demee ba jaaxle gu toll noonu am, ñuy bind lettre Cheikh Sidiya di ko def la intervention. Lettre boobu mat naa jàng pour ñu xam diggante sëñ bi ak Cheikh Sidiya lan lañ seqoon ba tax bi jafe-jafe amee, léegi ñu bind Cheikh Sidiya lettre. Bataaxel bii sëñ bee ko bindoon date bu yàgg, ndax mi ngi ko bind atum 1309, maanaam 1909 jay sasin, te mooy 1313 ci gàddaay gi ci lañ ko jël. Léegi lii 1309 la, ci la bindoon bataaxel bii. Moom sëriñ moo ko bind ci loxol boppam ni: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mu ni: alhamdulillahi waxda, wa sallallahu taala ala man la nabiya baada, amma baadu, falyalami sayyidu alkarim bi anna fi daarihi Butilimit al ubaydu alxaqir mutamassilan bi salaamun aleykum, kayfa xaalukum baadi, wa hal indakum min waxshatil bayni ma indi. Lii sëriñ bi moo ko bind Cheikh Sidiya Baba ni ko maa ngi ci sa kër gi ñuy tuddee Boutilimit, wax la bayit wi mooy maa ngi lay nuyu di la laaj naka sa mbir sama gannaaw, mbaa amoo wéetaay wu mel ni wii ma wéet gannaaw bu ma tàggoog yow, wéetaay wu mel ni wii ci man xanaa mbaa nekkul ci yow. Daal ni fa haa huwa waaqifun bil baabi zair muntadiran ma anta bihi amir, mooy maa ngi fii ci bunt bi di la xaar di déglu sa ndigal. Kon dafa mel ni am na lu ñu seqoon. Kon seq googu moo waral bi ñu demee ba jaaxle, Sëñ Mbàkke Buso bind ci turu murit yëpp yónnee ko Cheikh Sidiya ab bataaxel di ko defloo intervention. Danañ indi bataaxel boobu ak intervention bi nga xam ne Cheikh Sidiya def na ko, ak tontu la ca tubaab ba tontu, ak nañ déggee ñoom yoonu géej gi, ak jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam nag moom nan la gisee yoonu géej gi. Lu ci ne ab bataaxel boo xam ne naa ko indi jàng ko ñu dégg ci ak gàttal nag, incha allah.
Incha allah.
Léegi sëriñ bi wax Cheikh Sidiya ne ko: yaa saadati, yaa zawil ixyaai lid diini, jubtul mahamiha min aqsa sawaadini, azurukum lishtidaadi shawqi murtajiyan anna al ilaha bi luqyaakum sayahdiini. Yaay waxam la ma ziltu mundu zamanin abgi liqaakum likay uxallasa min sirbil majanini. Qad rumtu fi kulli aamin an usaafihakum bil jismi karruuxi walsheytaanu yurdini. Fal aama qad jaada lil mawla bi zawrikum, falhamdulillahi iz wallat shayatini. Daal ni wasalaamu aleykum, daal ni Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah al Makki. Léegi kon bataaxel bi Seexul Xadim moo ko bindoon Seex Sidiya ne ko maa ngi fii ci sa kër gi ñuy wax Boutilimit di la fi xaar di la siyaare si. Li doonoon sama yéene mooy at mu jot ma siyaare si la ci sama yaram ni ma lay siyaare ci sama ruux, waaye seytaane mu may gàllankoor mënu ma. Léegi kon relation bii doxoon seen diggante moo waral bi tubaab bi woo sëriñ bi ba téye ko foofu ba mu dem, sëriñ Mbàkke Buso bind bataaxel bi ci turu murit yëpp. Cheikh Sidiya la ko bind, bëgg mu def intervention. Waaye ci gàttal rek, bi mu ko nuyoo ba noppi laaj ko mbir yi, dañu ko li waral bataaxel bi daal mooy dama lay xamal ne la sëriñ bi tubaab yi dañoo yónnee woo ko. Biñ ko woo mu ànd ak ñu néew ci ay taalibeem, lu mat 10 murit képp ànd ak moom, yanu ko ay bagaasam. Ba mu demee Ndar ñu dugal ñu denc ko ci ak kër. Kër gañ ko denc am na fa lu mat 40 fan yoo xam ne benn yoon lañ fi wax ak moom, te wax ju néew lañ wax ak moom. Gannaaw bi ñu jëlee ko fa, jël yóbbu ko Ndakaaru, jëlee ko Ndakaaru yóbbu ko ci beneen dëkk bu sori boo xam ne xamuñ fu mu doon. Lii rek mooy gàttalu lettre Sëñ Mbàkke Buso bi. Léegi loolu moo sabab Cheikh Sidiya bind bataaxel amiru Ndar. Moom itam lii maanaam wax ji mooy ne ko léegi damaa bëgg nga xam ne Kii di Ahmad Bamba bokkul ci sëriñ ñi nit ñu ñuul ñi nga xam ni bu ñu reggee dañuy bajantu. Ne ko na nga xam ni yoon wii mu soobu sunu yoon la, xam nañ ko. Te li ma xam de mooy aw ay taxu koo jóg. Waxtaan na ma ak moom, xam naa li nekk ci moom. Wóor na ma ne aw ay taxu koo jóg. Léegi nag li ma bëgg mooy nga delloo ko ci njabootam. Boo ko delloo de, mën naa laa garantel ni bu fekkee ne dangaa bëgg mu nekk Ndar toog fa, te looy jël ci ay lempo ci nit ñi nga di ko jël ci waa këram, danaa la ko mën a garantel. Bu fekkee ne toogul Ndar, bu la neexee nga bàyyi ko fa mu nekkoon, loo soxla nga di ko jël ci moom. Bu la neexee it nga indi ko fii ci Gànnaar. Lii bataaxel la boo xam ne Cheikh Sidiya moo ko bind amiru Ndar. Daal ni ko wallahi, giñ na ci Yàlla, ni ko wallahi ma aleykum wala ala gayrikum min hada al miskini durrun. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla ni kii lor du bàyyi ko ci moom mukk jëm ci yéen, loolu taxu ko jóg. Loolu du mbiram, waaye nag ñenn ci nit ñi añaan ñoo jaxase seen diggante ba ngeen yaakaar ci li ngeen ci yaakaar. Léegi nag boroomi xel ngeen, xool leen ci seeni xel ba xam lu leen seeni xel di jox. Daal ni ko wasalaam. Lettre bi ba tey mooy lettre intervention bi Cheikh Sidiya Baba bind tubaab bi. Tubaab bi tontu Cheikh Sidiya. Li mu ko tontu it mooy ne ko jot naa sa lettre, dégg naa li nga ci wax, waaye damaa bëgg nga xam ni dama laa bëgg a xamal tuuti ci Mouhamadou Bamba. Damaa bëgg nga xam ne dafa soppiku sa gannaaw, ndax ba mu doonee sa taalibe bi nekk ci sa wet, léegi amutul, maanaam dawul jéem dara. Waaye jamono bi nu toll nii dañ maa wax ni ma, mu ne dañ ko wax ni ko mook Samba Laobé dañoo kompaloo buuru Jolof ngir daaneel si gouvernement bi. Ni ko lii moo sabab ma yóbbu ko Gabon. Tubaab bi loolu la bind. Daa ne ko am naa ci tegtal yu wóor, lii moo tax ma yóbbu leen Gabon mook Samba Laobé. Léegi nag am naa ci lu ma metti lool ci yóbbu gi ma ko yóbbu, ndax su ma sañoon ñëpp jàmm laay seq ak ñoom aku yiw, rawatina nag ku bokk ci say taalibe, xam noonu la ko wax. Daal ne ko waaye nag yow na nga xam ne Mouhamadou Bamba li mu def lépp yow sa yoon nekku ci, léegi yow du tee couleur gi doxoon sama diggante yow day continuer. Daal ne ko yow ndax xam naa yow ku baax nga, lu baax rek nga yor. Léegi tubaab bi loolu la tontu Cheikh Sidi, ni ko dinaa la yónnee benn kaddu sax ba nga xam ne léegi li ñu seqoon daal seq nañ ko, waaye Mouhamadou Bamba moom léegi du mën a dellusiwaat. Daal ne ko nag bokk na ci li ñu ko tuumaal, nee nañ jël na wérdu tijaan, te wérdu tijaan ku ko jël fii ci yoon wi, ku ko jël ci réew mi rek da ngay dal ci suñu kaw ak dinu weddi. Loolu ba tey bokk dafa mel ni mu mel ni dafa jubloo jaxase ginnaaw nee nañ Cheikh Sidi am na relation cëriñ gu dox diggante ma sëñ bi, mu jublu ko woon ni ko dog na ci sab tariixa ji beneen tariixa la bokk. Moo tax mu ne ko nee nañ jël na wérdu tijaan, te wérdu tijaan ñi ko fi jël ñëpp dañoo féetale ci suñu kaw. Lii mooy bataaxel bi nga xam ne moom la Amiru Ndar tontu. Jëmmi Sëñ Tuubaa nag, ana yoon wi moom nan la ko jàppee, ndax problème yooyu nu mu demee? Sëñ Tuubaa lettre bii bi mu koy bind, li mu ci wax mooy ki teew li muy gis ka fi nekkul mënu koo gis. Daal di wax ne li dox sama diggante ak tubaab bi mbóot la, mbirum Yàlla la mu nekk sama diggante ak ñoom, moo xam ne kenn xamu ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di wax ne man lu dul ak defar bëgguma ko, waaye na seeni xol, na seeni xel dal, seeni xol sedd, ndax man de sama der bii dee na ci mujaahada gu ma jihaad ak sama bakkan, maanaam yëgatuma ak aw mitit mbaa bànneex, yëgatuma ko, ndax jihaad na ma ak sama der ba dee na ba noppi. Loolu moom léegi na ngeen ko xam, na ngeen xam ne maa ngi bokk ci mbooloo mi Yàlla wax ni bal ahyaun inda rabbihim. Léegi waxat saraftul makaariha kullaha ila man zakartu lakal baarihat, ne ko mboolem yi ma doon naqari yëpp soppi naa ko mu jëm ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy noonu. Léegi loolu kon mooy lettre intervention yi amoon ci jamono biñ jëlee sëñ bi ba yóbbu ko Ndar, ba jëlee ko fa yóbbu ko Gabon. Sëriñ bi nag kon bi mu demee ba weeru Rabiul Awwal des ñaari fan, ci lañ ko tuxale yóbbu ko Ndakaaru. Ndakaaru googu it ma ngi cey wax ni yóbbu nañ ma fanaan loo ma ci benn néeg boo xam ne saa bu ma fàttali ko néeg boobee rek sama xol li may poussé mooy xeex ak ñoom ci ay ngànnaay, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dox na sama diggante ak loolu. Mooy ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi. Foofee lañ ko jëlee, dugal ko ci gaal gi, jàllale ko Conakry. Ci biir gaal googu la waxee ni biñ ma fa dugalee dañ maa dugal ci benn néeg boo xam ne lu ma bëgg fekk naa ko fa, ndax biñ ko xoolee ci teraanga ji ko Yàlla defal, kay njiitul gaal ga moom bi mu ko gisee rek dafa daal di seet chambre yi gën chambre yi mu dugal ko fa. Waaye ginnaaw bi nee na kooku jot benn bataaxel bu jógee ci kilifaam, bi mu ko jàngee mel ni dafa mer lool, mel ni dañ ko wan ne ko kooku nii la mel ak naa la mel. Nee na mu mer ne nañ ko génnee néeg bi, ñu génnee ma dugal ma ci beneen néeg bu xat boo xam ni kenn mës a gis lu ni mel.